Yéen ba léegi ah ku dugg ñu xool lu ñu lay jàppale. 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 04 05. Alors boo ngeen yeewoo itam bëgg ngeen ñu leen di wax seeni horoscope lu mu leen wax. D'ailleurs dañ ciy jàll léegi nii, c'est parti, horoscope. Gëj nañoo def horoscope de ah ex ko wax léegi.
Waaw, ndeysaan, namoon nañ ko de, namoon nañ ko waaye.
Ouais.
Waaye yàlla ma jàng. Ndekete tani. Tani moo mun a war.
Lu mu def?
Bu nga ko toppatoowul, bu nga ci daful bagaas ba mu xañu xunn, ndeke du wax.
Da lay dóor sax.
Laay dafa maa topparka, dafa maa ñoppati, dugg na, matt na, loqati na. Pape Cheikh banaa tani.
Lu tax?
Laa ilaha illallah.
Xaw ngaa dee.
Léegi
Tani gi daal léegi dama ko dajal, ma xëy dem ba ci ngoon, ma yóbbul ko nday jon, moom nee na dina ko def bagage. Wallahi waaye tani bu ñëwee landa dina waxte dina joxe tur.
ñaata signe moo feeñ?
Dina la jox tur.
Damay tàmbal ak bélier.
Bélier.
Xam nga bélier ñi ngi judd le 21 mars, ñi ngi dem ba le 20 avril. Doo ma laaj tey fi ma jëlee, fan laa jëlee sama
Tey foo jëlee sa lan?
Horoscope.
Sa horoscope, waaw.
Man sa ndey laa de. Baax na. Donc tey nag sama horoscope dégg ba may ndax waaye na la leer ni dangeen chimère.
Maa bëri nday loo wax sànq. Yaa bëri nday.
Dorénavant sa maam lay doon. Man sama ndeya munuma ne sa ndey, moom mu ne sa ndey.
Moom.
Man ngaa ndeyoo maamoo ko moom.
D'accord, nangu naa, nangu naa.
Waax na. Donc tey nag moom sama mbir yëpp dama ko jëlee l'Observateur. Comme ñun macha Allah dañu bëri fépp.
Ouais.
Nee nañ ibbi nañ benn centre boo xamante ne du am na ay listixaar ak lépp. Tey nag ci ñoom daal laa dem àbb seeni bagage.
Voilà. Jupiter.
Donc tey daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bélier yi, maanaam ñi ngi judd à 21 mars dem ba le 20 avril. Pape Cheikh nag nee nañ ñoom nag tey nañ wotandiku bu baax, ndax dafa mel ni mus nañ séq ak seen benn nawle mu defal leen lu baax wala mu defal leen lenn loo xamante ne nag ñoom ñu fàtte ko fay bor ba, waaye kooku tamit dafa mel ni ñëg na ba gis boppam bëgg defanteeg moom lu bon. Kon na fàttaliku bu baax, sóoraale, parce que am na kenn koo xamante ne mi ngi koy waajal wala di ko pereel pexe pexeb noonu nag laay mën a wax tey. Donc ñi ngi naan nag nañ wattandiku bu baax. Nee nañ aussi ni nga xamante ne mun na leen indil ay problème et tout. Donc daal nañu gëstu, nañ def attention ba pare nañu défendre, waaye défense boo xamante ne nag day ànd ak dal, tekk ak tey, moo gën di rajaxu rek di mel ni béyu dëpp. Genre Pape Cheikh ku ko def rek maa xeex nga ne xeex xeex
Rakkaaju. Xeex dëju baaxu ca, waaw.
xeex dëju baaxu ca. Waaw, kon nag moom tey buy xeex na dëju rek. Donc pour les taureaux, Pape Cheikh, ils sont nés un 21 avril dem ba le 20 mai. Ñoom nag ñi ngi naan que dinañ am nag bëccëg boo xamante ne bëccëg bu neex lay doon, bëccëgu bànneex. Nee nañ dafa mel ni tey seen bésu sens la, seen bésu wërsëg. Ba pare dinañ am xamel yu bees yoo xamante ne vraiment dina leen indil xéewal. Waaye dinañ gis tamit seen benn xarit boo xamante ne dafa mel ni ku ñu musa noonoo wala ku ñu musa xulool, dafa mel ni tey yàlla dina indi xéewal wala juboo ci seen diggante. Kon daal tey daal bésu li nga xamante ne daal moom moo di bànneex, sincérité. Te tey nag nee nañ daal na ngeen tànn plat bu leen neex ngeen toggalu ko. Tey daal seen bés la maanaam. Jàll nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les Gémeaux. Gémeaux yi nag ñi ngi judd en 21 mai dem ba le 21 juin. Di ji nag ndokkeel kenn koo xamante ne sama xarit la, sama doomu ndey la, sama acolyte, c'est son anniversaire aujourd'hui. Donc Seynabou Coulibaly, madame Soxna, chérie Cheikh Soxna, je te souhaite un happy birthday. Est-ce que bu ci kanamee da ngeen ko woyal joyeux anniversaire?
Mais t'inquiète.
Waaw waaw.
Hein, c'est qui ta maman, Pape Cheikh?
C'est toi.
C'est pour cela que je suis réew comme toi.
D'accord.
Dis-moi, fais réewante comme moi.
Et après léegi nii dafa teel pour ma def yëf reewante de.
Si, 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 si tu fais
Eh non non,
Ay man baaraam bi nag.
pas, moi, je vais
Yaa ngi
man duma def sama,
faire réewantu.
koy def di.
je vais pas faire tout de suite mon petit reewante, non, pas tout de suite.
Yaa ngi koy def di.
D'accord, donc merci.
8 heures rek kay doog a jot.
Donc nee nañ nekk ñoom dinañ def ay projet yoo xamante ne tubaar fakàlla ay jéego yu rëy ci seen wàllu li nga xamante ne moom moo di liggéey, wala ci seen wàllu xamel, wala lenn loo xamante ne daal dañ ko doon préparer daal, am na lenn loo xamante ne lu réussir daal. Tey seen bésu réussite la, macha Allah. Ba pare dinañ nekk kenn koo xamante ne am na cofeel bu baax ci ñoom, te cofeel boobu duñ ko rëccu parce que dina ko rendre en bien. Nee nañ aussi que Baax na aussi ñuy fàttaliku, maanaam xam nga boo dundee lu yàgg, nee nañ léeg-léeg na nga dellu si waat, nga xalaataat bu baax li nga jot a dund, sepp li nga xamante ne moom moo di safaan ba nga puus ko fa, seet li nga xamante ne moom moo di jëmale kanam na nga ko jëfee aussi.
Toxo Njaay toxo.
Donc nee nañ aussi bu leen seexlu, bu leen am kersa, wala ci biir njotaay bu fekkee da ngeen toog di waxtaan, bu leen am kersa di fa poser ay questions, na ngeen gëstu bu baax, parce que mun ngeen ci xalaatee leneen loo xamante ne mun na doon safaan ba, alors que laajte bi moo gën, te su boobaa lépp dina leer ci sa kaw bopp. Pape Cheikh, ñett rek.
Eh waay, ah c'est très clair, ah defe naa loolu leer na naññ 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 naññ, leer na nàcc.
Ndox du bàyyi yoon. Ñett rek.
Leer na nàcc, naan ko leer na nàcc.
Leer na naaj,
Gis nga, fii la koy waxee, gis nga, naan ko gis nga.
leer na naaj.
Dégg nga, leer na nàcc.
Waaw, daa ko def loolu.
Suñu benn xarit ivoirien bu xawoon yàgg Sénégal, ah ñu ngi koy béggee.
Alors Pape Cheikh, un joyeux anniversaire pour elle.
Donc dafay day wax ne gis nga, est-ce que gis nga, dégg nga,
Waaw, dégg nga, leer na
Ah,
leer na nàcc.
naacca.
bët yi ñooy dégg.
Waaw, kon Pape Cheikh, gis nga, dégg nga, leeralal naaj déedéet doo leen mooy joyeux anniversaire.
Ah waaw, leer na nàcc. Waaw, dinañ ko woyal joyeux anniversaire. De toute façon bëri nañu ay message à Awa Diallo.